De communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
103.5.
UCAB FM, la radio citoyenne.
UCAB FM, nous sommes ici à Touba Ndam.
UCAB FM, la radio au service des populations.
Groupe de communication, Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Xibaar yi fii ci
UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci Ndaam, Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fës ci xibaar yi, kuréel gi lëkkale tapissier yi nekk ci dëkk bu sell bi di Touba di yeesal rek lu jëm ci parasol yi nekk ci jumaa ju mag ñu ne nag liggéey bi dañu ko def rek ngir gën a taaral barab ba. Kàddu yëkkati na ko, danañ ci dikk na mu gën a yaatoo ci biir jotaay ak xibaar yi. Lu soxal wàllu dem ak dikk ak oto yi nga xam ne kon moom la ñu bëgg indi ci dëkk bu sell bi, mu toll ci 100 ay vert blanc. Loole nag ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa urbain bi doon nañu waxtaan ak mairie bu Touba lu jëm ci wàllu wala lañ ci jot a tënk, danañ ko gën a yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Ab foire bu ña ngi koy door ca Njaareem niki démb lañu ko tàmbali. Ñi nga xam ne ko ñoo yëngu ci wàllu càmm gi nag ne loolee dañu koo def fañ ko doon def nag dañu koo soppi, ndax nag leneen loo xam ne kon ña ngi ko fay amal. Ñu ne nag loolee ña nga ca taal loxo mboolem kenn koo xam ne kon yaa ngi ci biir dëkk bi ngir rek ñu gën koo yaatal. Ngoogoom di natt seenu budget ni ki tey ji, muy budget boo xam ne kon 2023 la. Moustapha Ndiaye nga fa, danañu ci indil ay leeral ci biir jotaay ak xibaar yi. Mbokk yi, lii danañ ci boole alxamis transport, Pape Seck lañ ci àndal. Li gën a fës yéene kaay na ma këmal jotaay bi ne tuuti ni keñ faram fàcce gi, ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci
UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Pape Sayar Mbaye moo farewa ci àddukaay gi, ci machine ba Cheikh bi. Yéen askan ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen koy déglu ci bande FM bi, internet bi www.sunfm.com. Mbokk yi, tey jii di alxames di 29 fan ci weeru tubaab di décembre atum 2022, dëppoo ak 5 fan ci weeru wolof di maamu koor ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu jamono ji ñu ngi ci 14h32, 2 waxtu ci bëccëg. Mbokk yi, 32 simili moo bootu ci kawam. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki, dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Kàddu gi di bawoo ci Ndaam, Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg yi dañu koy doore rek ak lu soxal jumaay Tuuba ak daayira bi di Muxaddamatul Xidma, doon kuréel gu lëkkale tapissier yi nekk ci dig-digal bi. Ñoom nag ñoo jëlub xalaat ngir rek baas doolo bokk parasol ya nga xam ne ko ñoo nekk ca jumaa ja ñu gën koo yeesal. Loole nag ña nga ca liggéey ba, ñu ne nag duñu baax fekk muy noppi. Ñi nga xam ne ko ñoom ñoo jiite kuréel googule, kàddu yi nga xam ne kon jot na ko caa leeral, ñu àndoo teew leen ci micro sunu naataango Minan Academy.
Am nañu mbégte lool bi nu amee jot ci defar lu bokk ci jumaa ji. Sant nañ ci bu baax, di aax di feeñal suñu yéene nag ne ñi ne ci sama ginnaaw ñëpp, kenn ku ne su sañoon li ñu fi war a def moo koy defar. Kon nag ñoo ngi sant bu baax, di ñaanal suñu Muntaxa mu yàgg suñu kanam, ak yéen ñi ne ci jumaa ji di saytu liggéey bi. Nu di leen xamal ne daal nun noo ngi nooy tapissier Touba. Dañuy dellu di ñaan nag lépp lu ñuy war a tapissier war a defar tam bokk ci jumaa ji, bu nu ko yégee rek dañ ci def leen ci man, te am nañ ci yéene. Ñun nooy waa daayira bi ba ma jor mi ak Xaadim Taal ak Mbay Gay, ñoom ñoo ak Baaxe ak boobu du Baaxe, ñooy jëwriñ ñi nga xam ne ñoo topp ci man. Ñoom nag ñoo dox ba am mbir mi. Am na koo xam ne daal moom Abdou Baaxe moo fa dem, mu ne ko damaa bëgg parasol yi ci jumaa ji ngeen seet lu koy defar, man lu ma man ma def ko ca. Léegi nag nanguut ko wax turam, waaye nu it am nañ yéene defar ko. Bi mu nu joxee li mu nu jox, ñoom ñi biñ dajee kenn ku ne làmb la nga mën def ko ci, ñu joxe bis pour daje fi liggéey ko. Bu yeggee xayrun, bu yeggut ba liggéeyam dellusiwaat. Fii lañ cosaanu, ñu ci bari fii lañ cosaanu si biir Touba sax. Ñu ci bari fii ci réew mi Touba ak Mbàkke gi weesu wuñ ko ak Njaaréem seen jàngu métier. Kenn ku ñi ma ni ci sama ginnaaw, kenn ku ci demoon bitim réew pour jàng métier lépp fii lañ ko defee. Nu di sant Sëñ Touba baax nag.
Di fas yéene itam lépp lu aju si jumaa ji te aju si liggéeyu tapissier, bu nu ko yëgee lu ñu ci mën dañ ko def. Ndax ñoom ñii kat bi nga xamee ne Maagal Tuubaa gi des na une semaine, dañu àndandoo ñëw fii ci kër Seexul Xadim gi, gisee ñu yor kër gi yëpp, ñu ubbi leen bunt yi, ñu wër salon yi ci kër gi yëpp, defaraat ko. Keroog Sëñ Muntaxa bég na ci lool ba yónnee leen ay jàng yëpp, sant leen, ne leen nag kër gaa ngoogu lu ci mar de leen ko defal. Loolee it waaw, parcelles yi moom noo ngi ci rek, noo ngi ci rek, fee yéegul lu nu am def ci moom. Aji wunu ko tey, aji wunu ko ëllëg, noo ngi daal fas yéene daal moom lu ci man ci loolu baax dañ ko def.
Liggéey bi nga xam ne daayira bi Yàlla dogal na mu judd ci dëkk bi, ñu sos ko, Yàlla may ñu xelam tey ñu am yéene defar ko ak ñi jël seen alal def ko ci. Kon ñun ñii di ouvrier yi Yàlla dogal ñu dëkk ci Touba gii, fas ko yéene def, ànd ko taalibe yëpp, ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax liggéey bi Sëñ Tuubaa bëgg ko taxut nga mën ñu mën la caa boole, dañu cay boole rek, suñu bele ci boole. Kon lii ñuy def am nañ ci mbégte lool ñun, ku ko dégg it te di murit sa xol sedd ci. Ñu ngi ciy tàllal loxo nag bépp murit bu am yéene jël sa alal def ko ci. Ñun ñu yor liggéey bi nga xam ne jëf ji moom muy wàllu métier bi ñoo ko féetewoo, ku ñëw fekk ñu ci it ak sa doole bëgg nañ ko, ku ñuy fekk sa xam-xam it bañuñ ko, ndax ñoo bokk liggéey bi. Kon yéen ñii di gone ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndax li ci ëpp ñoom ñun ñu mag ñi ñi ngi taxawaaye dañu ànd suñu xel suñu xalaat, suñu laajee luñ mën suñu doole bari ñu def ko ca, lañ ci mën ci xalaat bi ñu ko laajee ñu wax ko, la ci def ñoom ñoo yor doole ji, ñoo yor jëf ji, ndax ñoo di xale. Tey ji ñun ñii di mag bi ñu fi laata ñu fekk nañu sori ci. Kon loolu man sama wàllu bopp maa ngi leen sant ci turu Cheikh Diané, tey ñaan Yàlla li ñu tàmbali Yàlla nañ ko borom fayal boppam muy Sëñ Tuubaa. Tey ñu yàgg ko def ba suñuy sët bés bu ñu màggatee ñoom ñu fas yéene wéyal loolu, ndax mag ñi de tabaxoon jumaa ji tey am na ci ñun seeni maam a ngi ci woon ci dëkk bi, ñoo gaj def carrière bi def lépp ànd ko ña ko doon liggéey. Kon ñun bu nu Yàlla baaxee ñu fekk lii ba mën cee def lii nan sant Yàlla. Kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci turu Cheikh Diané mi nga xam ne moom la Yàlla jiite suñu kanam.
Barabu fasukaay la, barabu fàggukaay la. Xidmatul Xadim jii nag muy mbooloo mi ci suñu ginnaaw, ñu ngi leen di fasaale ñoom it. Baye Cheikh Diané mii jëwriñ ji ak Baye Mbaye Guèye mi doon wax léegi ak mag ñi topp ci ñoom ñëpp, uuf nañ ñu, jàppale nañ ñu, taxawu nañ ñu ba ñu mën a def xalaat bii. Ndax ñun ay gone rek mënuñu lii, waaye mag ñaa ñu taxawu ànd ak ñun uuf ñu bañ man lii. Kon ñoom Yàlla nañ fi yàgg, ñoom mag ñii, Baye Diané ak Baye Mbaye Guèye, Baye Khadim Tall, Sëñ As Touré, Baye Bamba Ñing, ñoom Sëriñ Ñing, mag ñooñu ñu baax lañu, ñoo ñu taxawu ba lii mën a taxaw tey. Liggéey bi nag dañoo gis ne ñun Touba lañu dëkk, romb baas yi dëkk ci dëkk bi gis mu mel nii xaw a naajaan, ñu xam ne ñun ginnaaw suñu domaine la te suñu symbole la, ndax ay tapissier lañ, ñu daal di booloo suñu doole yi bopp am yéene, waaye bi ñu ko bëggee ba bëgg ko def rek lañu ab murit dab daal ne man de maa ci def lii, ñu xam ne suñu yéene kon wér na, mu ñu jël loola ak suñu doole boole ko daal di song liggéey bi. Waaye suñu yéene ak suñu pas-pas mooy jumaa ji da lépp dana yees ba mel ni ko borom ñaane woon, wajaal maskani Tuuba abat mislas mi ha bi jaayiri xayr man abat, turandoom wàcc àjjana nam rafet ak nam jekke, incha Allah fii dana mel noonu. Suñu doole du ko fekke, suñu njëriñ du ko fekke, suñu ñàkk du ko fekke. Bu doon weer danañ fi nekk ba mu àgg, waaye nag Yàlla dimbale nañu ba jàpp nañ ne Sëñ Tuubaa gàttan noonu ci barke Sëñ Mouhamadou Mountakha lépp dana yomb, dana rafet.
Tawfeex gi ñu am ba Yàlla dimbale ñu ñu ne fi di ko liggéey, loolu rek day na doy na sant Yàlla. Ndax li tax doole mayew ko, alal mayew ko, xarañ mayew ko, ak jagle moo koy maye. Am na ñoo xam ne tey ni ko sëñ Mbaye Guèye mi waxee tey jii mënoon nañ koo sasoo dem jox ko waa Sénégal baas ñu defar ko ci ay minutes dem seen yoon. Te bu boobaa dañ naan ña ko defar kat Ndakaaru lañ jógee nangam ki nangam. Ñun ñu doon ay taalibey sëriñ bi, di doon doomi dëkk bi, gone yi fi nekk jànge fi métier ba màggee fi, kenn ku fi nekk li nga am ci dëkk bi nga ko jëlee, te lépp ci baaxub sëriñ bee. Kon nun ñoo ngi ànd ak Baye Cheikh mii fas yéene ànd liggéeyal Sëriñ Touba ba keroog bu ñuy wuy ji suñu borom. Barke alxuraan duñ ci dellu ginnaaw mukk ba ilaa ajalin musamman.
Loolu doon ñenn ci ñi nga xam ne kon ñoo jiite kuréel googu di daayira Moukhaddamatoul Khidma bi nga xam ne kon moo jiite, moo dajale ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di tapissier yi nekk ci digal bi, ñoom nag di defaraat ak yeesal lii di parasol yi nekk ci jumaa ji. Mbokk yi ngeen di ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Lu soxal wàllu dem ak dikk loole nag, ay oto vert blanc yoo xam ne kon 100 la seenu lim, moom lañ bëgg indi ci dëkk bu sell bii di Touba. Waaye nag ñii di urbain yi ñoom nag fan yee ci ginnaaw yëkkatoo nañ seen kaddu ne dafa mel ne daal dañ leen caa bëgg ginnaawal, ñu ne nag loola du ca dal. Tey ji nag woo nañ leen waxtaan ca mairie ba ngir rek ñu tënk ca xool oto yi nuñ cay demalee. La nga xam ne kon jot nañ ko caa jàpp mooy ne nag ñi nga xam ne ko ñoo di waa Mectrans, ñi nga xam ne kon ñoom la ñu teg loxo ci oto yooyu la ngir rek ñu mën ko seetle, ñoom nag nee nañu ña ngay dem waxtaane waat ci seen biir lu jëm ci wàllu waxtaanu tey wi lañ ca jot a tënk. Pape Mbaye mi nga xam ne moo jiite urbain yi nekk ci Touba lam ca dénk Modou Kane ma ñu fa teewaloon. Pape Mbaye ñu teewlu ko.
Waaw, waxtaan nañoo ak autorités yi ak préfet, nee nañu bu neexee Yàlla Mectrans mi ngi dem pour seet ba xam lan lay sédd waa fédération ci 100 oto yi ñëw. Voilà, noo ngi xaar loolu noy ba xam ni noo ngi dem di leen xaar, noo ngi def suñu réunion di leen xaar. Saa bu ñëwee, dégg nga wax bi, lu ñu indi rek baax na. Nun nag noo ngi xaar, bu ñu indilee lu ñu xam baax na, bu ñu noo xam nag nun en tout cas fédération bi daal moom mi ngi nii rek. Mooy jox jàppale gars yi ci woto yi bañ am ci rek. Gars yi moom oto yi mu ne su ko séddale ci dëkk bi tamuñu. Mën nañoo tàmbali dolli ko, oto yi doyut, na oto yi ñëw rek ba ñëpp am ci. Loolu rek lañ bëgg waa Touba, nun waa fédération bi nu am ci ci nu yomb, loolu lañ wax, ndax noo moom yëf yi. Buñ juboo rek mu commencé daw, waaye jubooguñ nag. Noo ngi xaar Mectrans ba mu ñëw, ba ngay seeti ay proposition nu mu waxee ak noonu. Noo ngi dem waxtaan yi, waaw, noo ngi dem waxtaan yi, waaw, buñ ñëwee luñ mën, ñoom buñ ñëwee luñ mën nu wax ko ñoom. 100 daal moo fi war a ñëw. Nun daal noo ngi xaar lépp la ñuy xam da lépp. Fan yii rek maa ngi woo fédération bi nu bokk toog, incha Allah.
Mu ngoog, loolu lañ tënk ci waxtaan wi nga xam ne kon ba tey moom la ñu xëyee foofee kon ca mairie bu Touba. Mbokk yi, ngeen ñu topp ci 103.5, beneen mairie boo xam ne kon ña nga fay amalub waxtaan ni ki tey, muy mairie bu Ngogom. Foofee nag lañ fay waxtaane mooy budget ba doon xaalis bu mairie ba mbokk moomeel googe moom la ñu fas yéene liggéey ci atum 2023, incha Allahu rabbi. Du ñàkk balaa ñoo yëkkati jotaay bi man cee jokko ak Moustapha Ndiaye ma ñu fa teewal jamono ji. Ndaje mu am feneen Njaareem la, ndaje ma kon mu doon ab foire, doon rek ab jaax boo xam ne kon wàllu ko càmm gi lañu fay malal, muy xar yi ak njanaaw yi. Mu doon jotaay boo xam ne nag tey ji moo war a doon ñetteelu ko yoon ñu di ko amal. Ñi nga xam ne ñooy sàmm nekk foofee ne nag bàyyi woon ci kenn ku ci ne ña nga la cay xaarandi ci jëm fi wàll woowu lay leeral gi. Ki nga xam ne kon moom moo di Matar Soxna moo jiite kuréel gi nga xam ne kon moo lëkkale ñi taxawu lu jëm ci wàllu foire boobu le ci ñuy amal ci Njaareem. Ñu teewlu ay leeralam.
Comme ñun ñëpp doomu dëkk bi lañ, te chaque année ñu ngi ko daan defee biir maire lañ ko daan defee, mais ren on a vu que ni Diaw Basse, y a des travaux yi nga xamante ne si moo empêché Diaw Basse pour mu mën a defee fi mu daan defee. Bon, comme ñun ñëpp doomu dëkk bi lañ, te li ñu intéressé rek mooy dëkk bi, ñu waxtaan ci suñu biir, ñooy léegi dañ ko bàyyee Diaw, ñun ñu ñëw fii defe fii, comme quoi que ni ñun mën nañu wàññi suñu effectif ba li ñu bëgg a def ñu xajal ko fi, incha Allah. Loolu la ñu bëgg daal, waaw. Waa invité ci ahlu élevage gi yëpp rek, ak réussite bu baax lañ ci xaar, incha Allah, parce que élevage rek lañ ciy liggéeyal nag, élevage rek lañ ciy liggéeyal, waaw. Élevage moo ñu ñor, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Waaw, mébét bi daal mooy yaatal ko rek, yaatal élevage bi ba xamante ni si mboolem koo xamante ni si yaa ngi ci dëkk bi, sensibiliser leen, ñi nga xam ne élevage ñor na leen, ñu nekk ci. Waaw, pour ñu gën a góorgóorlu rek, gën a yokk sujet yi, gën a améliorer seen liggéey, parce que race bi ñun mode d'élevage bi, type d'élevage bi ñuy def, élevage la bu nga xamante ni race améliorée la. Race améliorée nag, ku ko wax da ngay wax ne yaa ngi yokk. Amélioration moom, képp ku ko wax ku ne da ngay wax ne da ngay yokk, te yokkute boobu nag lañ bëgg ci élevage bi. Fexe daal ba élevage ba sujet yi gën a kawe ci liñ soxla. Am na ay surprise ci biir, parce que am na ay concours, dina am ay défilé, waaw, am nañ ci ay parrain, parrain yoo nga xamante ne am na parrain de catégorie, catégorie yi xar yi nga xam ne ñooy défilé, am nañ ay parrain. Kon donc dina am défilé yoo xamante yu am solo ci biir. Ñu ngi ci vraiment, affaire bi avancé na, te daanaka mën nañu wax sax ne organisation presque pare na. Waaw, li mu doon laaj lépp def nañ ko, sauf daal ñu ngi toog daal di xaar sujet yi actuellement pour mu ñëw dugg, incha Allah. En plus, y a des invités Touba, Bambey, Mbacké ba Gossas am nañ, même Dakar, Thiès am na. Am nañ ay invités yu jógee ba Dakar ba Thiès, partout. Suñu naataango association yëpp dañ leen invité. Association yi nga xamante ne si ñoom ñëpp ñoo bokk li ñuy yëngu, invité nañ leen, te ñoom ñëpp yaakaar naa ne dinañ ñëw, incha Allah. Du 28 la jusqu'au 1er janvier. Tàllal nañ loxo ñëpp nag, am na ñu ñëw, am na ñu gisagul nag, mais daal bàyyiwuñ kenn daal. Doonul ne xar rek lañ ko def, parce que fii y aura des volailles, dina am nag, dina am xar, dina am ganaar, pigeon, lépp a ngi fi, lépp dana ci am. Du xar rek moo fi ne, parce que ñun race améliorée la ñu wax. Bépp race boo xam ne dañ koy améliorer rek ci nga bokk. Du xar rek lañ ko yemale, déedéet, fixé wuñ ko ci xar rek. Am na xar, am na ginaar, am na nag, lépp a ngi ci. Kon donc yemale wuñ ko rek ci loolu, même pigeon mi ngi ci. Préparé nañ leen ba nga xamante ñoom bu ñu ñëwee, incha Allahu rabbi, danañ leen mën a dalal ci dalwaay boo xamante ne si duñu am benn problème bu soobee Yàlla.
Loolu doon leeral yu Matar Soxna mi nga xam moo jiite kon kuréel gi lëkkale ñooñi di amal foire bi nga xam ne kon ñu ngi koy amal jamono ji ci Njaareem. Démb la nu ko door, fas yéene ko wéyal ñetti fan. Mbokk yi di ñu topp ci 103.5, démb ñu ngi leen doon wax ngan gu Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mamadou Mourtada doon amal foofee ca Institut Al Azhar ba nekk ca Ngoy. Mu doon mbégte ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo fa nekk ca jotaay ba nag. Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mamadou Mourtada yëkkati na fa ay kàddu la nga xam ne kon jukki nañu ko ci kàddu yooyu, ñu àndoo teewlu ko.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di am mbégte ci teew gi nga xam ne Yàlla def na ñu teew ko fi.
Ñu tàmbali nuyoo ci kilifa yi. Sëñ Cheikh Diouf, ñu ngi lay sant bu baax, di sant sëñ Abdou Pouy mi chef de village bi ak sëñ Mamoun. Ginnaaw bu ñu tudd sant itam mudir ak sous-préfet Jibril Ngom ak kilifa yi fi jël kàddu yépp, di sant mudir, di nuyu jàngalekat yi, di nuyu tamit xale yi, góor ak jigéen, ak mboolem ñi nga xam ne teew nañu. Xëy na di jégglu ndax xaw nañoo naaja tuuti. Fii nag li ma mën nañu wax ci lu bare, waaye léeg-léeg dana am lu la jaaxal ba doo xam looy wax. Loolu li koy waral mooy boo demee ci barab boo xam ne seen lépp jëf la, dafa mel ne wax mënu faa ñàkk sax, waaye jëf bu baree ba muur, nga xam ne looy bëgg a wax sax danga caa teg sa bët, mën naa am mu xaw a jafe. Dégg nañ bu baax, monsieur le préfet, sa wax rafet na lool. Xam nañ ne tamit xam nga ci liggéey bi, te loolu dafa am lu ñuy firi ci ñun, ndax yéen état ngeen. État mooy kiy saytu am réew, mooy saytu yi tamit njaboot ga. Kon li ko gën a amal solo mooy njaboot ga tege ci yoon woo xam ne duñ ko sonal. Te tënk sa wax, xam nañ ne xam nga ci dara. Ñu ngi lay sant bu baax. Di sant it sëñ Abdou, wax ngeen ko ci taxawaayam ak ñi nga xam ne ñëpp, ustaas ak sunu xale yii fi nekk, ci liggéey bu rafet bii nga xam ne gis nañ ko fi. Wax ngeen ne liggéey bi 72 la defe naa. Gox bi, bi ñu ubbee école Al Azhar ci 1974, Kaolack lañ ci teg 1978, teg ci Bambey. Te ba ñuy wax gox bi, li nga ci wax dafa am lu bari lu ci nekk loo xam ne ñun xam nañ ci dara, ndax dañu daan def tournée ci biir àll bi di ubbi école yi. Mais li ñu gën a yéem ci yéen mooy bu ngeen di dugg ci dara, da ngeen koy gëstu, maanaam du ngeen cay teey. Day dem sax ba ki leen koy wax day defe ne sax da ngeen koo def leen a ñorul. Ñun bu ñu mësaan ñëw ci dëkk yi, dañ leen di wax ne ndigalul sëñ Mourtala daawuñu tax naan dañ fi ubbi école ak yëpp, ndax yooyu yëpp ñoom am nañ fulla yi boo nee école sax wala moo arab sax ñu la ñu bañ. Ndax loolu tamit ma gis ne biñ ko jàngatee ñu ne ndeke ñii ni ñuy déggee sax dafa xóot. Moo tax ngeen di dégg may faral wax ne ñun jànguñu arab, jànguñu nasaraan, jànguñu leneen, diine lañ soxla ak xam-xam. Ndax arab culture la, langue la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la alxuraan wàcc, moom la doon waxee. Kon loolu ñun looloo ñu ci tënk nag. Beneen làkk yi ci des it xëy na sous-préfet tënk na ko ci wax ju am solo. Loolu tamit li ñuy tax ñu di ko ci boole mooy wax la, te ci la ñuy liggéey, te wax wërta tënk nit. Yàlla dafa wax aadama wa allama aadama al asmaa kullaha. Ñu bari dañoo firi ne al asmaa kullaha mooy langue yi, mooy làkk yi, wante mooy askan yi tamit. Ndax defe naa tubaab yi sax al ismu noo lañu koy wax, maanaam sant. Boo nee fay, nit ki xam ne xëy na ci séeréer la, wala nga ne sow wala nangam. Waxtu woo de boo demee ci tubaab yi tamit, tur woo tudd am na ñuy xam ne fa mu bokk.
Bu ñu xamee fa mu bokk, xam nañ wax ja muy wax. Kon loolu Yàlla lijjanti na ko bu yàgg. Kon nit ki, te kenn nit la woon muy Aadama. Kon Yàlla dafa tinki nit ci mu war a xam, fexe ba xam. Moo tax bi muy wax naan se da koy wax ci wolof, ma ne ko pourquoi la séeréer, la séeréer ñun ko defee loolu lépp. Li ma bëgg a wax rek mooy dégg ba noppi topp ba noppi am ca dogu, loolu mooy développé nit. Waxuma laa sax am réew, parce que nit bu développé rek, réew moom nekk développé wu. Barab bi kon di barab yoo xam ne bi ñu tënkee tàmbalee ko Kawlax, booba ñun ndaw lañu, ñu def discours ba ñu ko doon ubbi, ci laa njëkk a waxe ne la budda min takwini jiilin jadid yaxutu bil aql wala ya'tamidu ala kathirin min at-taqalid. Moom la ñu def slogan sax, shi'ar ci université Cheikh Ahmadou Bamba. Maanaam dañuy fexe ba amal, fexe ba am ay nit yoo xam ne dañuy tënku ci xam-xam ak diine, te bañ rek lu ne ñu ne lañ fi fekkoon, lañ fi fekkoon, nañ seet la ca baax ñu téye ko, lay li beesit ñu seet liñ ci mën a jariñoo ñu jariñoo ko. Loolu mooy tax nit di dem. Moo tax sëñ Mourtala bi ñuy créer école yi, boo nee école nit rek danaan école tur wi, te mooy daara, mooy lu ne, mooy jàngukaay rek. Waaye tur wi dañoo demoon ba mel ne baat bi baatum boo ko waxee rek tubaab la firi.
Loolu doon kàddu yi nga xam ne kon jot na ko ca yëkkati moom Serigne Mame Mor Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada. Ñi nga xam ne ko ñoom la fekki woon nag am nañ ca lool mbégte ci ngan gi nga xam ne kon Serigne Mame Mor Mbacke gane ji woon na leen ko ni kii démb. Ki nga xam ne kon moom moo jiite kuréelu ko waajuru ndongo yi nekk foofile ca école bi nga xam ne kon moom moo di ca institut Al Azhar ba nekk foofile ca Ngoy, moom nag rafetlu Mamour Diouf ne nag am na lool mbégte ci taxawaay bi nga xam ne kon kii di Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada taxaw na ko ci lu jëm ci wàllug école yi ak taxawaay bu am na ko ca kàddu yi nga xam ne kon Mamour Diouf mi jiite loolee di école yi nga xam ne kon moo nekk foofile ca Ngoy jot na ko ca yëkkati, fësal mbégteem ci anam bi nga xam ne kon moom la ñu ca taxawee, yëkkati rek ay kàddu fësal ca mbégteem. Mamour Diouf mi jiite kuréelu ko way juru ndongo yi nekk ca Ngogom, nekk ca Ngoy, kon la nga xam ne kon jot na ko ca fësal ci jotaay bi bañ ca noppee lam ca dénk Moustapha Ndiaye. Mamour Diouf ñu àndandoo teewlu ko.
Ngan gi daa doon ngan gu màgg ci ñun.
Ndax it école bi fi mu commencé ak fi mu ak seegul. Waaw, leer na ko loolu itam, maanaam xamal ko ne daal moom école bi ñu ko boole ci Al Azhar 1979. Waaw, léegi itam wax na ko itam suñu jéego ak tabax nañ ci ñeenti classe, kuule ko, ikkatawaat ñeenti ko, xadd ko, dafa ko lépp. Kon loolu ñu ngi ci
suñu doxin ak it école bi fi mu commencé ak fi mu ak seegul. Waaw, leer na ko loolu itam, maanaam xamal ko ne daal moom école bi ñu ko boole ci Al Azhar 1979. Waaw, léegi itam wax na ko itam suñu jéego ak tabax nañ ci ñeenti classe, kuule ko, ikkatawaat ñeenti ko, xadd ko, dafa ko lépp. Kon loolu ñu ngi ci liggéey bi am nag mooy xam na ne moom la ñuy defar, moom la ñuy defar. Waaw, ndax ku defar liggéey bu toll noonu boo ko rombee di ko jaay fa day gën a sawar. Loolu waral wax dëgg Yàlla mu teew wax na ko itam, ñoo ko itam si gim nga ñu te sagal nga ñu, ndax yi xam nga ne ñoo ngi góorgóorlu, ñoo ngi def. Oustaz itam ñoo jàppe ci lii lépp. Ci ko wax naa dañ doon def oustaz bu ci ne jéem a def ñaar saaku, waaye dañoo xam ne loolu mën a sotti. Ñu far di génne ci um ne léeg-léeg ñuy génne ci wàllu pay bi, bu mu fayee oustaz bi ba mu des ngay denc di ko def par ay tonne ko muur ba mu yegg. Bi ko wooyee nag am benn maçon boo xam ne bii wax dañu ngi ko tudd Baye Duudu, moom ñoo jàppee itam bu baax a baax. Saa boo ko wooyee mu ñëw jàpp ci liggéey bi, maanaam moom du laaj dara, lu mu am rek jox ko, bu nu tabaxee ba pare lu mu dese jox ko moom mottale ko. Bu nee bay waaj a kuule nag wala xaw na taxawee nag amatuñ doole kuule. Boo ko waxee si suñu Cheikh nag moo tax mu jàpp ci lool, sas na kenn ku ne une tonne ci jàngalekat yi. Maanaam moom lañ kuulee defal ko ba lépp yegg. Waaw, ci waxtawaay ci gàttal daal mooy ñun ñoo fe neyal parents d'élèves yi Al Azhar yi ci Azhar yi ci Ngoy. Ndax moom dañoo gis leen bett moom, wax dëgg kontaan lool, ndax wax Yàlla mustawa bi day dox bu baax, maanaam njàng maa ngi dox. Te itam élèves yi ñu ngi góorgóorlu, seen maître ñu ngi góorgóorlu, français baa ngi def, arabe baa ngi def. Moo tax ñoom ñu bëri dañoo ko kontaan lool ba boo gisee géej gi ay mi mu toll ak élèves yi ni mu toll, macha Allah. Wax dëgg am na élèves yu lim bu topp ci élèves Yu arab naa boo gisee oustaz dina ko wax ak élèves yu góor.
Loolu doon kàddu yu Mamour Diouf mi nga xam ne kon moom moo jiite kuréel gi lëkkale way juru ndongo yi nekk ca institut Al Azhar boobee, ma ngi ko cay fësal. Keneen ko ca àddu mooy ka jiite l'école ba doon oustaz Alioune Dione, moom nag la nga xam ne kon fësal na ko ca mbégteem. Ñu àndandoo teewlu ko ba tey ci micro Moustapha Ndiaye. Mel ni am na ci tuuti jafe-jafe. Oustaz Alioune Dione mi nga xam ne kon moom moo jiite lii di l'école ba nekk foofu la ci institut Al Azhar ak kàddu yu fësal na ko ci.
Ngan gi daa doon ngan gu màgg ci ñun, ndax gan gi ñu am muy Cheikh Mamor Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada al Mujahidul Akbar moo bay ay yitteem yëpp ñëw bokk ak ñun bés bi, muy bésum mbégte, bésum naataange, bésum yokkute, bésum tawfeex, muy bés boo xam ne nag yokku nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Ndax li tax mooy li ñu waxtaane mooy bés bi daal nañ ko def nam jëkke, nam rafete, nam jekk, nam jaadoo. Sëriñ bi it ñëw na an fekk fi ay taalibe, fekk fi kilifa diine yëpp, ñu teeru ko, waaye itam tatagan ko, mu jox ñu ay kaddu yoo xam ne message bu fort boo xam ne képp ku fi bàyyeekoo rek di nga mën a am loo dundee ren ba déwén wala sa ngiiru dund. Mu doon lu ama am solo loo xam ne wallaahi képp kuy yeewoo Ngoy rek am na ci mbégte bu kawe kawe kawe. Kon loolu mooy li nga xam ne yëg nañ ko ci bés bi, muy mbégte mu fees del sunuy xol biir ak biti. École bi 2010 lañ ci ñëw. 2010 sunu wasila Serigne Cheikh Diouf Mourid Sadikh moo waxtaanoon ak man ne ma suba sañoon nga bàyyi njiñax googi nga nekk, nga ñëw ci dëkk bi yoral ma daara ji, ndax daara ji yow doy nga ma ci sëkk, te boo ko yoree diir bu gàtt sunu borom dana ko yëkkati ba ñëpp di ko gis. Loolu moo waraloon ma waxtaan ak ki nga xam ne moo nekkoon sama directeur foofu Solom Fall, ñu koy wax Abdourahmane Diouf. Ma wax ko ne ko man kat dama bëggoon déplacement, ñaan ko déplacement, mu nangul ma ko. Bi ma ñëwee fii 62 élèves wala 63 élèves laa fi fekk, ñu doon jànge ci benn magasin fii ci biir. 63 élèves rek moo fi nekkoon. Yàlla dimbale ñu ak waa dëkk bi ak ñi nga xam ne ñooy groupe pédagogique bi ñu ko seqal, ñuy ànd di nekk ci nekk ci nekk ci ba Yàlla indi tey jii ñu yóbbu ko ci ñaari niveau, nga xam ne am nañu ibtidaaiya, am fi i'dadiya, nga xam ne yooyu yëpp am nañ ko. Nga xam ne nombre élèves yi yokku na yokku boo xam ne ñëpp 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 ñoo ci yéemu, ndax fi mu toll nii actuellement effectif bi àgg na ci 623 élèves. Jàngalekat yi toll ci 14 jàngalekat, ñooñu ñoo koy saytu.
Loolu doon kàddu yu Ali John mi xam moo jiite institut Al Azhar ba nekk foofee kon ca Ngoy, doon na ko ca fesal ay kàddu. Mbokk yi ngeen ñu topp ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kàddu gi di bawoo ci ndam Daaru Alimul Xabir. Ñu waxaat ci fa ñu ko doore woon, doon rek ndaje mu doon nañu ko amal sànq ci mairie bu Touba, jëm rek ci wàllug lii di oto yi nga xam ne kon war nañ ko indi ci dëkk bu sell bi di Touba. Keneen koo xam ne kon àdduna ca doon Modou Mbaye mi nga xam ne kon moo jiite chauffeur urbain yi, moom itam jot naa àddu rek jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon moom la ñu ca bëgg a taxaw ak lu jëm ci wàllug oto yooyu leen lu jëm ci séddale ba, kàddu yi nga xam ne kon moom itam fësal na ko ca jëm ci ndaje mu doon nañu ko amal ak la nga xam ne kon tënk nañu ko ca. Modou Mbaye mi jiite ñii di chauffeur urbain yi, moom itam kàddu yi jot na ko yëkkati dénk ko Modou Kane ma nga xam ne kon moo ñu fa teewaloon. Modou Mbaye, ñu àndandoo moom itam teewlu kàddu yi nga xam ne kon jot na koo yëkkati ci ndaje mu ñu ko doon amal sànq.
Lool waxtaan ko itam xamal ko sunu doxin.
Man la Modou Mbaye, président de l'association des chauffeurs et transporteurs urbains de Touba. Réunion bi sabab bi mooy waa CETUD ak Metrans dañu fee daje woon ngir benn waxtaan boo xamante ne bii dañoo bëggoon xool nan la ñuy def ba gën a oyofal oto yi pour que ñi nga xamante ne bii dañu cee soxla te seen doole bariwul par rapport ak apport yi ñu wàññi ko, ak it oto yi ci turu fédération bi nga xamante ne bii ñun ñëpp dañu cee tënku woon. Léegi ñu xool nan la ñuy def ba oto yi ku ci nekk mënta, maanaam 100 oto yi nga xam ñoo war a ñëw, ñu xool benn lim bu am doole boo xam ni moom lañ façon yéene jagleel fédération bi. Loolu nag bi ñu ci ñëwee waxtaan, wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ne banque dafa am nu muy doxee, ku ne xam na ne aussi bépp organisation dafa am ay règlement yoo xam ni moom moo leen tënk. Ñoom waa banque bi nag, ginnaaw bi préfet, le sous-préfet boog du moins ak le maire Abdou Lahad Ka ak l'ensemble des responsables transport yi nekk ci dëkk bi, bi ñu ñëwee fii ñu bokk fi yendu waxtaan nañu, wax dëgg Yàlla, waxtaan boo xamante ne bi sans contestation. Ki nga xamante ne bi aussi moom mooy directeur général Metrans di Mamadou Kanté, Li mu wax aussi lu leer la, bañul jàppale nit ñi, nañu dem organiser wu, ñi amul compte nañu dem ubbi ji compte Metrans. Mais kantaan nag lii nga xam xës nañ ko tëral muy 1 million 500 yi apport yi fii ba juin 2023, programme boobu mënul changer, ndax au delà de ñoom Metrans bi ñu doon dafa am ay kilifa yu leen supérieur yu nekk ci kaw, te ñooñu ñoo leen di contrôler. Waaye nag moom pare na te tàllal na loxo képp koo xamante ne bii bëgg nga ci oto yi. Ku bëgg ci oto nag dafa am voie booy jaar. Voie bi mooy demal ca banque ba, ubbil compte, verser li nga xamante ne bii mooy 1 million 500 yi nga te ba pare aussi nga am agrément de transport. Bu boobaa bu ñu toppee liste bi, ku fa déposer sa xaalis dinañ la jox sa oto. Waaye nag kan comme li nga xamante ne bii moo waraloon coow li ñu doon def fan yi, nee na loolu moom avec tout le respect bi nga xamante ne bii am na ko ci autorité yi Touba, am ko ci transporteur Touba, am ko ci chauffeur Touba, nee na am na loo xam ni def koo xës dépassé. Ñi nga xam nag déjà ñoom dugaloon nañ fa seen xaalis ba pare te présenté seen i agrément, ñooñu moom ñëpp dinañu am oto. Am na nag benn fenêtre boo xam ni tijji na ko muy début de solution, ndax maire bi dafa demandé comme fédération bi est-ce que am na loo leen mën a apporter, même bu doon 25 GIE yi ñu fexe ba ku nekk am oto. Waaye tontu wu ci tontu bu leer moom directeur général bi di Mamadou Kanté, ndax li mu wax mooy am na loo xamante ne bi mënu koo tontu subitement fi mu taxaw, parce que tiimul ordinateur am. Mais bu ñibbee ba Dakar dina ubbi ordinateur am, dina xool yan solution pour tout ce qui est possible. Bu boobaa léegi léegi mu xool bu aajoo mu jógee Dakar ñëw ba Touba. Bu boobaa maire amul jot, dina dem ci bureau sous-préfet, dinañu convoquer ñun ñëpp ñu xool. Loolu daal moom moo fi tukkee, waaye loolu aussi amul assurance, amul garantie. Dana daal bu demee dina ubbi machine am mu xool, loolu la wax. Non, lii suñu jafe-jafe moom, xam nga li weesu moom weesu na, mais li ci suñu kanam daal ñun li ñu bëgg mooy ñun ñëpp ñu ànd bokk ndey bokk baay liggéey pour le développement du transport de Touba.
Loolu doon kaddu yu mu ngi ko doon yëkkati moom Modou Mbaye mi jiite chauffeur urbain yi nekk ci dëkk bu sell bi di Touba. Wàllu dem ak dikk bi sax doonu ko sori ca extrait ci ñaareelu ko ponk xibaar yi, muy ni ñu ko baaxoo alxames bu jot, alxames yi transport Pape Seck lañ ci àndal. Mu mel ne nag dafa am ngantaat ba tey, moo tax ñu joxatuwaat benn ci xam jotoon na fee jaar, dellusiwaat ci ak yéen alxames transport Pape Seck.
Alxemisi transport ak Pape Seck.
Dañoo dajale woon mboolem secteur transport bi nga xam ne moo nekk ci biir Touba Mosquée, muy charretier yi, taximan yi urbain, interurbain, gros porteurs yi.
Loolu kon mu mel ne ab njuumte la ci élément boobile, kon bokk ci alxames transport yi. Loolu nag ab kon mu doon beneen boo xam ne rek kon Cheikh bi nga koy wër ca machine ba rek ngir ñu mën cee ànd ak yéen ci alxames yi transport ak li nga xam ne kon moo di taxawaay bu kon dafa mel ni rek jàppandiwul. Mbokk kon xam naa incha Allah rabi dana nu ci dellusiwaat, ñu egsi ak yéen kon ci ponk bi këmmal jotaay bi, li gën a fës ci yéene kaay ñu leen koy nafaral.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Tukkim njiitu réew président Macky Sall ba mu nekk ca penkum réew ma di Tambacounda ak conseil des ministres moom la fa doon amal. Yéen kaay yu bëri moom la ñu xëy, kenn ku ci ne duñu ci nettali ñu xamal nekk ne njiitu réew président Macky Sall ku gouvernement am Tambacounda lañ amale lii di ndajeem jëwriñ yi doon conseil des ministres. Le Soleil yéen kaay xëy di xamal ne ci biir communiqué bu fesal nañu ko ci yéen kaay bi, moo xëy di xamle rek ne am na ci 17 ci ay ponk yoo xam ne kon moom njiitu réew mi ak ab gouvernement am jël nañu ko ci ngir rek mën a doxal loola ñuy wooye plan triennal d'investissement ci wàllu Tambacounda. Mu doon ñetti weer yi nga xam ne kon moom la ñu ci àpp, mu doon ñetti mbir yoo xam ne rek jëm na ci li nga xam ne kon moom moo di taxawaay doon rek ñetti at yi nga xam ne kon moom la ñu waajal Tambacounda ngir rek mën faa amal ay mbir. Yéenekaay bi di xam la rek ne lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi ci wàllu courant bi, réewum Sénégal fas yéene na nag jéggiwaat ab jéego bu yees boo xam ne kon jëm na ci wàllu ko jokko goo xam ne kon war na ko jokk ci diggante ñaari kuréel yi doon OMVG ak OMVS Tambacounda. Yéenekaay bi moo xëy di xam le ne war na ko caa jokkale ngir rek courant ba gën faa mën a jàppale ci tukki bu doon na ko amal ngir rek mën a xool lu jëm ci wàll loolu. Yéenekaay bi moom fësal na ci lool kàddu yi njiitu réew président Macky Sall mi nga xam ne kon ma ngay fësal mbégteem ci anam bi nga xam ne kon taxaw nañu ko ngir rek lu jëm ci wàllu ko courant ba moo foofee ñu mën ko caa yokk. Le Soleil yéenekaay ñu koy nettali nguuru Sénégal lu toll si 500 milliards ci sunu koppar fas yéene na koo dugal ca Tambacounda ci diwaan ba ngir rek ab programme d'investissement doon ay jumtuwaay yoo xam ne kon fas yéene na ko faa def, mu doon ay jumtuwaay yi nga xam ne kon ñoo fa gën a jàmp, mu doon wàllu priorité ba ci biir gox boobule. Yéenekaay bi Di xam le ne bëri na ci ay matuwaay yoo xam ne kon nguur gi jël na ko. Témoin nga ñu koy nettali di xam le rek ne loolee kon nguur gi fi mu toll nii kay jamono ji ñoom ñëpp ña nga fi nga xam ne kon moom Tambacounda. Turbine yéene kay di xam le ne tukkim jiitu réew président Macky Sall bi nga xam ne moom la def foofee ca penkum réew ma, daanaka nag bu ñu ko xoolee ba ca biir nag jubluwu ca lenn rek lu dul neexal ak naq-naqal ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa Tambacounda ba ñu gën koo mën a bàyyi xel ci wàllu ko jongante. Président Macky Sall daanaka fi mu toll nii neexal kay dëggantaan lay def ñii di waa Tambacounda jëm rek ci wàllu ko jongante yi, naka lañ ma def bañ gën koo mën a bàyyi xel. Président Macky Sall daanaka nag fi mu toll nii lu ne ma ngi koy dikk askanu Tambacounda ngir neexal leen. Yéenekaay bi di xam le ne ba tey lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon moom la fas yéene taxaw, waaye tam lu jëm ci wàllu gën a yàkkale ay bànqaasam ci biir nguuru Sénégal. Yéenekaay bi moo xëy di xam le nekk ne président Macky Sall lu ne ma nga cay dugg laas ñu koy nettali. Ba tey luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko ubbi ko information judiciaire bi nga xam ne kon yéenekaay bii di L'Observateur moo xëy di xamle rek ne lu soxal wàllu ko Cour des comptes ak li nga xam ne kon génn na ko ci ay mbuut fi mu toll nii nag tàmbali nañu ko. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne kay lu jëm ci wàllu leeral xaalis bi nga xam ne kon moom lañ dugal ci coronavirus bi doon mbas mi lëmbi woon àdduna. Yéenekaay bi moo xëy di xamal ne kay fi mu toll nii yoon ma ngay tàmbali ab liggéeyam lu ci wàllu koole ñi nga xam ne kon ñoom ñoo yoroon xaalis bi te ñu tudd leen ci ay loxoor, ñoom ñëpp daal danañ ko leeral. Yéenekaay bi moo xëy di xamal nag ne fi mu toll nii am na si ñenn ñoo xam ne kon ñoom tàmbali nañu ngir rek di aar seen bopp, naka lañ ma def mën caa rëcc. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ministre bi yore wàllu ko yoon moom nag fi mu toll nii ni ko tey ji lañu ko fas yéene rek jébal kayit ba ngir ñu mën a tàmbali lu jëm ci wàllu ku luñ bët bi, ñu mën a leeral li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko koppar yooyu le ak fan la dugg, ku ci ne nan nga ca taqee. Le Quotidien yéenekaay di xam la rek ne kii xam kon mooy premier président bu Cour des comptes moom nag dana dem gise ji ak ministre bi yore wàllu ko yoon wi ni ko tey ji ngir rek laaj ko ngir yëpp koo xam ne kon tudd nañ la ci mbir mi, ñu fexe rek teg la loxo ngir nga mën a leeral li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu la. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay fi mu toll ni yoon tàmbali na caa soobu. Le Quotidien ñu koy nettali di xam ne kon képp koo xam ne kon tudd na la ci koppar yi nga xam ne kon Cour des comptes nee na leerul, loole da nga ko leeral si, ndax nag yoon fi mu toll nii war naa tàmbali li nga xam ne kon moom moo di ab liggéeyam. Ba tey yéenekaay bi di xam le ne jamono ji ñi xam ko ñoom ñoo di kilifa yenn ci ñoom ñi nga xam ne kon jamono ji dañooy tàmbali di soobantal li nga xam ne kon mooy koppar yi nga xam ne kon nee nañ dañu ko luubal. Loole nag am na ñenn ñoo xam ne kon mere nañ leen lool. Kenn kii leen gën a mere lool mooy Khalifa Ababacar Sall mi nga xam ne kon moom ci boppam daal mi ngi ci kujje politique yi. Yéenekaay bi di fàttali ne moom mi 5 ati kaso yoo xam ne kon dañu ko koo tëjoon, te nag lenn waralu ko lu dul xaalis buñ ne da ko luubaloon foofee ca mairie bu Ndakaaru. Moom nag nee na bu gisee am ñeneen ñoo xam ne kon dañu ko ca luubal, ñu bëgg koo sobental, ne nag loolee moom du ko mën a dégg benn yoon. Moom kii di Khalifa Ababacar Sall wax ci wàllu Cour des comptes bi, la mu bëgg rek mooy mbir moom nanu ko leeral. Témoin Quotidien moom ba tey ma nga ca wàllu coalition bi nekk ci kujje politique yi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne luñ subandi nemmeeku ñoom nag ña ngay sàkku ci waa FMI doon Fonds monétaire international ak Banque mondiale ak Union européenne, ñoom ñi nga xam ne kon daanaka lu jëm ci wàllu koom réewum Sénégal dañ ciy dugal seen loxo bu baax. Ñoom nag nanu laaj ñu leeral leen li nga xam ne kon mooy xaalis bi nga xam ne kon moom lañ fi dugal, la fan lañu ko dugal ak lan lañ ko jëfe. Yéenekaay bi di fàttali ne lu toll si 667 ci ay milliards yoo xam ne kon ñoom nag indi nañu ko ci biir réew mi ngir rek ñu mën ko dugal ci wàllu ko mbas mi. Loolu nag ñoom nanu sàkku ngir ñu leeral leen dëgg-dëgg lu jëm ci wàllu xaalis boobee fan la mën a dugg. Su naataangooy Dakaractu.com nekk ci internet bi, ñoom ña ngi ca langue politique yi biir AFP lu nu dugg ne nag Mbuur moom jamono ji ñooñu Moustapha Niasse yi tàmbali nañu du féewuloo xaat. Yéenekaay bi nekk ci internet bi di Dakaractu.com moo xëy di xam la rek ne coow li nga xam ne kon moom lañ ci nemmee ko day daanaka ñoom waxatuñu genn kàddu, daanaka féewaloo ga tàmbali na. Lay sabab sax mooy nag ci lu jëm ci wàll kan lañ fa tabb, kan lañ fa war a tabb ngir mu noon ko jiite. Yéenekaay bi xëy di xamal ne jamono ji nga xam ne kon taam nanu ki nga xam ne kon moom moo di Alioune Sarr ngir rek mu jiite lu jëm ci wàllu parti boobu le, dafa am ñeneen ñoo xam ne kon lànk lañu def, ndax kat nee nañu ni ñu ko doxale ba woote ndaje moom ne dara jaaru ci yoon. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ki nga xam ne kon moom moo di Louise Coco Diouf mi nga xam ne kon moo jiite fépp googee, nee nag anam bi nga xam ne kon moom la ñu woote ndaje ma dara jaaru ci yoon, moo tax tànn gi nga xam ne kon moom la ñu bëgg tànn Aliou Sarr rek teg ko seen kaw, duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Leen loo xam ne kon jamono ji coow la ma nga ca ba léegi mooy mbirum Amy Ndiaye Gniby doon député bi nga xam ne kon moom lañ doon fitnaal ca pencum ndaw réew ma. Yéenekaay bi xëy di xamal ne moom nag ab àtteem ñi ngi xaar dogal bi doon verdict bi 2 fan ci weeru janvier bi. Waaye nag ñi nga xam ne ko ñoo di waa parti PUR, ñoom nag am na lu ñu ci sàkku. Nee na nag ñi nga xam ne ko ñoo bokk si ñoom te ñu tudd leen ci mbir mi doon rek Massata Samb ak Amadou Ndiaye. Yéenekaay Amadou Niang, yéenekaay bi xëy di xam le rek ne moom kii di Mamadou Niang ak Masata, seen ay mbokk ña ngi leen di taxaw bu baax a baax, ndax kat ñoom waa PUR nee nañu duñu nangu benn yoon ñu teg leen ci ay daan ci loo xam ne nag doon ay kayit yoo xam ne kon du wér la. Nag ñu bëgg rek mooy contre expertise doon kayitu docteur wi nga xam ne kon Amy Ndiaye génne na ko. Loole nag nanu ko xoolaat, yóbbuwaat ko ci beneen docteur ngir ñu mën a xool aw yaram, ngir mën a xam dëgg-dëgg lan moo ca xew. Yéenekaay bi xëy di xamal ne waa PUR kay fi mu toll nii ñoom taxaw nañu tem, lanu bëgg rek mooy seen ñooñ ñi leen jàppale. Leneen loo xam ne kon fi mu toll nii bëgg nañu leen jàppale mooy waa Yewwi Askan Wi. Yéenekaay bi di igfm.sn ma nga cay àddu di xam ne concert de casserole la ñu woote, maanaam tëggum bool, niki 31 fan ci weeru ko décembre wi nga xam ne kon moom la ñu nekk. Yéenekaay bi di eMédia.sn di ko dëggal, di xam le ne Ousmane Sonko ki ñooñam danoo woote waxtu wi nga xam ne kon njiitu réew président Macky Sall mi ngi def discours à la nation, ni nu ko baaxoo saabu at mi dee ñu wax ak li nga xam moom moo di réew mi. Ñii di waa Forum du Justiciable ñoom nag nee nañu moom loolee moom dañ doon ñaan ñi nga xam ne ko ñooy waa Yewwi Askan Wi ñoo ñu àndal seen àpp boobee ñu xam moom la ñu jël nanu ko tuxal, ndax kat nee nañu àpp bi nga xam ne kon moom la ñu jël doonul boo xam ne kon bu baax bi la, ndax nag loolee nga xam ne kon mooy discours à la nation tàmbalul ci président Macky Sall, jiitu woon na ko lool, te nag loolee réew mi dana am aada di ko nemmee ko. Bu ñu sañoon nag ñu toxal àpp bi ba beneen jëmmi jamono. Ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa Forum du Justiciable génne ci ab bataaxal, ka ko xaatim nag doon Cheikh Ousmane Cheikh Moussa Sarr, moom nag ma ngay sàkku ci ñii di waa Yewwi Askan Wi tëggum bool yi nga xam ne kon moom la ñu woote 31 fan ci weeru décembre wi, waxtu wi njiitu réew mi war a waxtaan ak askan wi, ne loole bu sañoon ñu dàq ko ba jëmmi jamono. Mbokk yi ne gaayango dig di julëg incha
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokk yi, ñu sant leen, gërëm leen. Lee fi ruusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jottali, Pape Saer Mbaye moo fare woon ci àddukaay gi, machine ba Cheikh bi, yéen askan ci déglu bi. Laataa ñuy tàggoo, ñu fàttali leen la ca gënoon a fës. Bokk na la gënoon a fës ci xibaar yi, kuréel gii di Muxaddamatul Xidma doon daayira bu lëkkale tapisse yi nekk ci dëkk bu sell bi Touba li ko wër. Ñoom nag ña nga ca jumaa ja di yeesal li nga xam ne kon moom moo di parasol ya fa nekk. Ñu ne nag loolee dañu koy def ngir rek gën a taaral barab ba. Jot ngeen teewlu sax ñenn si jëwriñ yi la nga xam ne kon jot nañu ko fësal ci biir jotaay ak xibaar yi. Chauffeur si nga xam ne ko ñoo nekk ci urbain yi doon dajeek ñenn ci bokk moomeel bi tey ji ngir waxtaane lu jëm ci wàllu oto yi nga xam ne kon war nañu ko dugalaat ci dëkk bi, mu doon 100 oto vert blanc yi, lu jëm ci wàllu limba ak séddoo ba. Loole nag lañ doon waxtaane. Jot ngeen a leer teewlu leeral yi nga xam ne kon Pape Mbaye ak Modou Mbaye jot nañu ko indi ci ay leeral ci biir jotaay ak xibaar yi. Àdduna na jëmee itam ci wàllug foire élevage bi ñu ngi koy amal jamono ji ca Njaareem ak doxalin wa ak taxawaay ba. Kii di nga xam kon kenn la ci Matar Soxna mi jiite kuréel ga leen lëkkale, lam ci jotale rek ci wàllu foire ba jot ngeen koo teewlu. Ñu ngi doon xaarandi Moustapha Ndiaye ci woto bi yëpp ngoogom ba jàppandiwul. Incha Allah rabbi danañ ci del sax ci sunu yeneen ci ay jotaay. Alxames transport itam ñu ngi doon taaxan Pape Seck, waaye mu jël jàppandi. Li gën a fës ci yéenekaay, mbokk yi, moo këmmal jotaay bi. Pape Saer Mbaye fare woon ci àddukaay bi, machine ba Cheikh bi, yéen askan ci déglu bi. Ñuy jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ko ñoo àndoon ak ñun, rawatina ci 103.5 di 103.5, wala ci bande FM bi wala ci internet bi www.sunfm.com wala www.a2itv.net. Yeneen xibaar incha Allah rabbi guddi lay doon 20 heures, rédaction bi di leen ci joxaat daje ci kàttanu borom 17 heures, seen émission njàng mi, Oustaz Abdou Diouf ak ñi muy àndal. Di jaajëfal ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp. Buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nu defal kendaloog jàmm. Boo ko ñu bàyyi leen ak sunu ay programme, waxtaanu Serigne Sam Mbaye moo ci topp.